Mbokk internet yu Sans Limites TV, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun. Ñu ngi fii nag toog ak ki nga xamante ni mooy jëwriñ, moo ki nga xamante ni mooy sëñ Modou Kéemaan, sëñ Bada Kéemaan, marabout du peuple. Sëñ Bada, maa ngi lay nuyu.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatulahi taala barakaatu. Ouzin, maa ngi lay ziar, di ziar sa waa staff yëpp. Di leen nuyu bu baax, di kontaan ci tey dalal bi ngeen ma dalal. Di nuyu tamit waa Sénégal, di nuyu tamit waa diaspora bi, rawatina waa TikTok ci jël mag nit ñi gën a xamee. Waaw, maa ngi leen di sant bu baax a baax. Bisimilah.
Macha Allah. Alors tey suñu waxtaan bu njëkk bi, sëñ Bada, ñëpp xam nañ nag ni da nga doon faral di jàppal tànk Ousmane Sonko. Ousmane Sonko jamono ji ñuy wax ni mi ngi ci réanimation. Waa Jotna TV seen page Facebook ñoom ñoo ko daal di fësal. Ousmane Sonko dafa am malaise démb ci guddi. Loolu noo ko loo ci wax?
Ouzin, waxi Ousmane Sonko moom ma sañoon du ma ci sori parce que fi mu toll dafa fay.
Kan moo fay?
Ousmane Sonko du buzz quoi. Non, dëgg laa la, Ousmane Sonko du buzz fi mu toll nii, dafa fay. Da nga dégg Ousmane Sonko. Ousmane Sonko léegi boo koy wax nit ñi du la seetaan sax. Waxal ci li xew, actualité.
Mais sëñ Bada, li nga wax rëy na de.
Waxal ci actualité laa la wax.
Yow nga doon wax ci Ousmane Sonko, yow ak yow li nga live Ousmane Sonko, li nga sonn ci Ousmane Sonko.
Ouzin, am na nit ñoo xamante ne ay nitu fitna nan. Ousmane Sonko boo xoolee bi ñu ko téye ba léegi, réew mi dafa commencé stable, commencé am jàmm. Nan ko téye pour l'instant ba ci kanam, parce que mënuñu comprendre réew mi. Da ngay xool ne dafay mel ni ñun dañoo xawoon a nekk sax ci guerre. Da ngay gis ne fi mu toll connexion bi baaxul, nangam léegi yu kenn xamul. Auchan yi da ngay bëgg a dem Auchan, mënatoo dem Auchan. Suñu BRT waroon a tijji, fi mu toll nii kenn xamutul kañ lay tijji. Yaa muy dégg, te loolu lépp à cause de moom la. Nañ ko téye ba ci kanam, réew mi am jàmm, ñu xool après ay mbiram. Bu lekkee moo xam, bu lekkee moo xam, na dee, problème am la.
Sëñ Modou, sëñ Bada, li nga wax rëy na de.
Quoi, non mais dëgg laa la wax. Non, dañoo sonn quoi.
Da ngaa transhumé yow.
Ah non, mosuma transhumé. Réew mi dafa am nu mu tëddee, loolu la.
Yow nga yàgg def ay yuux, di live, di yuux.
Non,
Ousmane Sonko ku ko tëj, kenn du ko tëj, kenn du ko laal, sëñ.
Déggoo li ma la wax, bañoon ku ma saaga ak ku ñëw sama kër di ma sànni xeer, di ma toj, loolu kese la. Donc man nekkuma ci loolu quoi, nekkuma ci yàqkat wala terroriser nit ñi quoi. Dalal ci leneen, waxuma ci actualité.
D'accord. Ndeye Ndiaye Banaya, gis nañ ko mu def vidéo di jooy naan Sénégalais nañ ma baal, joom yu metti yooyu ba ak balaa ñu ñëw ci dem bi mu dem ci Waly, mais jooy noo ko gisee?
Waaw, jooy moom dina jooy parce que bu fekkee ne xam nga yéen a war a wax dëgg te du ngeen wax dëgg.
Ñun.
Ndax waaw, mais doomi xaraam ju mel ni Adamo nga xam te ne tekkiwul dara ci réew mi, nit ku bon la, génne taatu Banaya, ah moo waayam jooju noonu nga xam te ne tey ji dem na ba takk ko. Moo tax nee naa leen seen diggante na ci nit ñi tey, parce que borom ñaari taat yu miinante lan. Ñaar ñu doon bàyyante moom, mais même bu sëy bi tasee na wax ci lu rafet. Ñaar ñu miinante lan ba doon bàyyante. Keneen ku ko takk amoo jabar. Ndey Njaay Banaya waa jële la xam, moom la bëgg.
Nga ne bu taat yi feeñul, nga ne bu taat yi feeñul woon coow li Du jooy.
Non. Mais Adamo doomi xaraam ji la, moo génn ay taatam ba pare taxaw bëgg koo défendre. Saytaane la, day moom day jouer ci xelu nit ñi, moom day jouer ci xelu nit ñi. Yaa may dégg, mais loolu mu def ñaaw na trop. Moo tax Ndey Njaay Banaya saa su ne chaque jour day jooy, parce que loolu chaque jour day ñëwaat ci xel mi. Ndey Njaay Banaya du nit ku bon, boo ko xoolee da ngay xam ne kii du nit ku bon. Xëy na jaar-jaar la boo xam te ne mënutoon a ñàkk ci moom rek, parce que tey jii bu dee loolu la, tey jii man am naa ko, yow am nga ko, Adamo am na ko, ku ne am na ko. Mbirum xale dina la jàppale la nga nekk ak sa show bu mool bu tàng jër, neex bay bëgg a dee, ngeen am envie laalante vidéo caméra. Loolu ku nekk da ko def.
Yow da ngay Caméra?
Ah waaw, mais ba ma ci tolloo dama ko daan def.
Ana say vidéo?
Ah mais samay vidéo mi ngi ma denc, doomu aadama du ko gis, parce que man même sama téléphone bu yàqoo sax du ma ko yóbbu ci réparateur, dama koy tot yàqu ko.
Ngeen.
Waaw, mais jubuma Ouzin, moo tax man jubuma.
Jubo.
Ouzin, jubuma Ouzin, man damay wax dëgg rek. Xam nga man mos nga ma laaj fi looy liggéey, man la man sàcc laa ak dóorkat. Man loolu ma ñëpp xamee, sama koñ sax loolu ma xamee, sama waa kër sax loolu ma xamee. Je suis fier, sama soxna, samay doom ñëpp xam na loolu, xam na ne man sàcc laa, dóorkat laa. Man loolu may xaalis, amul leneen lu may may xaalis.
Da ngay dóor.
Ouzin, kenn ku ne ak ni la Yàlla bindee. Man ni ma Yàlla bindee, je suis fier ci loolu. Man beneen voie juguma bu dul voie dóor, sàcc. Waaw, amaana nag dama xam sama bopp, wax sama bopp, mais tey jii réew mi bëri na fi ñoo xam ne ñu ngi lay romb ak 4x4, yor ay kër yu baax, mais ay sàcc la. Réew mi sàcc fi gën a dox.
Te yow da ngay sàcc?
Non, man moom sàcc laa ak dóorkat, ñaar yooyu moom. Loolu moom leneen loo ma jiiñ nag du man, waaw.
Man damaa jombi ah.
Waaw, mais dëgg laa lay wax pourtant.
Li mais ki taxaw ci kaw scène bi nag naan du ma wax ak jëkkër prono.
Non.
Naan Sidi Diop li mu wax noonu kay lay gaaral ak yooyu.
Kooku Ouzin day duul rek. Zookatu porno mooy xam moroom zulkatu zookatu porno. Non, dëgg laa la wax. Ah yow tamit nan bàyyi caaxaane waaye. Seydina Ali ne la wax ma sa xarit ma wax la ki nga doon.
Xaritam la. Benn nan rek foofu ta gooto 6 ak 9 la, boo ci juutal mu dem. Nan bàyyi yàqante bi. Réew mi yàqante xaju fi quoi. Fii koo yàq mën na laa yàq. Nan bàyyi yooyu waxi caaxaan yooyu. Te kon lu ko lijjën sa problème.
Ki taxaw di saaga waale ci kaw seen nag doon jéego.
Waaw, moom xam nga moom laa la wax, ñoom ñaar ba tey it nan bàyyi yàqante parce que ñoom ñaar am nan jaar-jaar. Koo xamante ni yow Wally Seck moo la doon fayal néeg. Comprendre nga? Yàgg laa jàppale ci lu bari. Tey ji boo demee ba affaire yi dox, xam nga ngay taxaw fële di saaga, nan bàyyi yooyu, génn ci yooyu. Wally tamit na defaraat tooginam, bàyyi mbirum sàmba alaar bi. Moom boo xoolee dafa xaw a sàmba alaar parce que ñi mu war a may oto dafa bari. Ndéygee lu tax Wally may ko oto?
Ah, mais Ndéygee nag.
Ndéygee Faramaren 2000 lan, 2012 xaw ma ba léegi.
Defal na ko lu raw oto nag.
Ah, 2012 ba léegi lan la ko defal lu raw oto?
Ah, defal na ko nag.
Lan la ko defal lu raw oto?
Feebar na fi nag, feebar na fi.
Waaw, ban feebar?
Ñëw jël ko en
Waaw, dana ko faj kay, fii ku feebar ñu faj la.
Papa Boy Djiné saa yu Madji Madji numéro 2 damaa saa yu amee combat.
Non, non, gaynde. Ndeye Gueye dafa Ma ne Ndeye Gueye dafa sonn ci ay yango. Papa Djiné ngi nii buy bëri ji day àbbu oto, oto ko yóbbu. Loolu rek mën na koo tax ba jàpp ko du am doom victoire.
Non, bu waxati Papa Boy Djiné, waxal Madji Madji numéro 2, changé na turam.
Foofu la yàqee mbir mi nag. Luy majji majji di majji majji di dem, looloo gën a bonati. Xanaa day waay may tamit man Papa Djiné fu mu nekk bu ma laajoon du tuddee noonu boppam.
Lu muy tuddee boppam?
Mais na tuddee boppam li baayam toqal ci noppam, na ko tuddee boppam, imposé boppam, def ni sëñ Bada Kéemaan mara du peuple, imposé boppam. Mais majji majji lu mu koy kan mooy taxaw di bëreeti ñuy majji muy majj waxi may ne Papa Boy Djiné nañu may nga amul conseil quoi.
Majji majji baa du mooy ay daw.
Ah, mais man lu moo ma jaaxal.
Majji majji ci olof daanaka ay waaxu yu dëgër mooy majji majji.
waaxu yu Dëgër la waaw. Bëggee dafa daw, man bu ma doon moom day dem kaaw ba dem liggéey, toj xutu xataam gi quoi. Loolu mooy dëgg, xale la ba toll ci liggéey, na dem liggéey.
23 vidéos yu nekk Mbour, xale yi dégg naa la am nga ci ay information yu wér. Xale yi nekkoon fay Mbour def leen saf paaka ba lu ne gis nañ ko fa.
Waaw, xam nga Ouzin, man du ma boos, man du ma doomi xaraam quoi, man nit ku baax laa.
Yow léegi-léegi nga ne sàcc kay Baaxul nag moom.
Man du ma dox ci yooyu. Non, non, non.
Mënoo ko def nekk nit ku baax.
Non, Ouzin, xam nga tey ji man miy sàcc.
Waaw.
Mais maa ngi fayal samay doom, ñi ngi jàng.
Ci sàcc mi.
Waaw, maa ngi leen di yar ci reeru lislaam. Tey ji buñ màggee mën nañoo jëriñ société bi. Maa ngi sàcc di liggéeyloo ay nit di leen fay. Ñooñu noonu ma leen fayutoon tey jii, amaana tey jii dañuy sàcc. Kon man gouvernement Sénégal daf ma war a fay.
Yow mi sàcc.
Waaw, mais maa ngi doxal société bi.
Sàcc day doxal société bi.
Mais bi ak sàcc ak i sàccam, man sàcc bu am xel laa. Man du ma sàcc sàcc yooyu nga xamante ni damay ñëw sa kër nga teg sa bagage ma sàcc ko. Man du ma sàccee noonu. Man du ma sàcc sàcc yooyu quoi. Sàcc yu bon yooyu du ma ko def. Samay dóoru bopp laa yor, dóor kat laa nga quoi, mais du ma joobee noonu.
Mais 23 vidéos yi moom yow sa yoon nekk si.
Non, sama man du ma wax ci ay vidéo, du ma génn ay data jàmbur ak koy jàmbur.
Nga ni?
Non, du ma.
Mais gis nga paaka bi.
Non, déggalu ma la wax, yooyu man du ma ko sax xool. Man bu dul sama bosu bopp ak sama bosu xale bu jigéen bi ma yor du ma ko xool.
Yow nga am jabar nga naan xale bu jigéen nag, eh sëñ Bada nag, eh li la la. Nga am wax fi sa jabar, wax sa doom ba pare naan sama xale bu jigéen pour lan?
Ah, mais damay jël ci nàmp yi nga xale laa, man xale laa tamit aussi. Tollaguma fu ma naan benn xale bu jigéen bàyyi naa la ak Yàlla. Xale bu jigéen bu ma charmé wala nga fekk si ma, ma jël la.
Ok.
Du ma delloo avance.
Doo delloo avance.
Non,
Mais dafa am benn mbir tamit bu am fee nga xamante ni mooy géej, waaye benn soxna su ñox Mama Koundoul, ñu jékki-jékki rek ñu ne dafa ëmb ba am 9 weer, ñu jékki-jékki mu réer ay mbokkam. Ci xibaar ñu ci mujjee am démb gis nañ ko, waaye dañuy nit ñi dañ ko këfoon daal, dañ ko kenn nappe woon ba njort nañ ki ñu njort ni moo ko jàpp mi ngi ci loxoy yoon. Ñenn ñi jàpp ne ay dir la ak faram la toppoon ak yooyu am ëmbul ak yooyu. Loolu noo gisee coow loolu?
Xam nga Ouzin, réew mi li sëñ Cheikh Al Maktoum waxoon rek, réew mi dañ ko war a sangaat. Réew mi ci ñi ma ko sañ a wax nan bàyyi naafiq gi. Booy xool hypocrisie bi da cay dafay xaw a ëpp doole. Duñ wax dëgg. Parce que yow mënoo nekk moodu moodu bàyyi fi jabar ay at, ah, ñëwoo. Déjà première fautif ak noonu. Xale yi jigéen dañuy soxla seen bopp. Ni nga soxlaa ko sa bopp yow ku góor ki, ku jigéen ki noonu la soxlaa boppam, day lekk di naan. Dafay soxla góor bu ko soxlaa fa muuti ko. Donc bëri na fii ñu yor ay jëkkër, la plupart 70 % dañoo am far. Looloo am ci réew mi. Xale bu jigéen bi kenn kidnappé ko, dafa dem seeti faram. Yaa ngi may dégg? Mu cóol amaana moom lam teg ak faram ñoo ko xam. Xam lu la parce que xale yu jigéen dañuy def noonu, dañ lay encaissé di lekk sa xaalis ngay joxe te duñ bëgg nga dóor yenn dóor yi. Comprendre nga? Amaana góor tamit dafa bëri pexe, amaana ñàkkul tamit, xam nga, mu kidnappé ko yóbbu ko fenn bëgg a yendoog moom fanaan, affaire bu cóol kalaate famille jot ci lu ñu génn taxaw wax dëgg gi. Ah, léegi tey jii ñuy taxaw naan non dañ ko kidnappé, dañ ko, loolu amut, c'est pas vrai. Maa la man maa la wax loolu. Parents yi nan bàyyi yi ñuy def seen doom yi jigéen yi. Xale bu jigéen da nga koy sëyloo, mais doo ko jàngal taxawaalu, te loolu ma nga tàmbalee ca avant muy am jëkkër nga koy tàmbaloo farantu fii, farantu fële, farantu fële. Bu amee jëkkër looluy continuer, bu amee ay bëgg-bëgg faaw da koy dem wuti. Yaa may dégg? Te réew mi dafa doxee noo xamante ne fi mu toll nii, comprendre nga, Nit ñi, kilifa yi nga xam ne dañoo war a wax, duñu wax, war a jàngale diina ji. Moo tax léegi kilifa yi kenn respecté woon, kenn tegu leen fenn. Loolooy dëgg. Ku ko wax looloo am, ku ko waxut looloo am. Ñi fi am jëkkër am far moo bari. Te ku ci am problème da ngay génne affaire naan dan ma def ay dan ma pompeek, dan ma jox comprimé, naan xamu fa ne ñoo ko tey. Lu leer laa la wax, gëstu leen ko.
Sëñ Bada, ban information nga am ci loolu yow? Li nga wax Xale daa ëmboon wala ëmb?
Ah, man dëgg rek laa lay wax, ci réew mi laa dëkk. May nante. Waaye loolu ay wax ju yàqu la. Bu ëmbee keneen na ko ëmbal kon. Jëkkëram a nga Europe, nekku fi. Loolu wax ju yàqu la, ñi naan dafa ëmb ak ëmbut. Ku ëmb lan la koy nit di kidnappé?
Nu mu koy doyee?
Te xale yi jigéen yi baax yi nekk fi bi bëgg a dee. Loolu wax ju yàqu la. Yéen tamit use leen seen xel tuuti, bàyyi leen gars yi di leen nelawloo.
Ah. En tout cas kontaan nañ ci waxtaan bi, mais duñu daan nag te wax ñu nag si léegi nag Boucher xanaa sa xarit la nag.
Non, kooku Yàlla tere du nekk mos a nekk sama xarit. Pour lan? Koo xam ne day taxaw naan dañ may fay ay 15 000 ak 20 000. Xanaa moom na ñuy fay ay 15 000 ak 20 000. Man kooku du ma wax ak moom. Te kooku dinañ lijjanti sama problème ma ak moom.
Eh, parce que nga taxaw baalu ko nag, ci mu filmé la nga baalu ko. Nga tiit ba ñaqtooy xef.
Mais mbaa xam ngeen daf ma toññar bi. Man vidéo boobu seetaanu ma ko parce que loolu ban may vidéo ci loolu noonu man bàyyiwuma ci sax xel. Mais après lan ma ko tegal ne ma dan lay fay ay 15 000 ak 20 000. Loolu bu ko waxee day duul, waxul dëgg.
Ngeen Ngeen Boucher dee na.
Maa la wax loolu. Ma ne loolu ku ko wax ak moom ak ku ko mën di wax day duul, waxul dëgg. Man kan moo may fay 15 000 ak 20 000, fan la ko mës a gisee? Bu ko gisee na ma ko wax. Te loolu moom ma wax noonu, bis bu jàkkaarloo dina ko rëccu. Bu ko neexee bu ñëwee fu mu ko neex na ma woo ñu dem géej wala fu ko neex ñu lijjanti ko maag moom. Xale bu ndaw laa, booy laa te am naa doole.
Mooy kal Boucher de, Boucher mi ngi ci làmb ji de.
Wóolu ma mën na ñëw.
Boucher mi ngi ci làmb ji de.
Waaw, baax na. Man nekkuma ci làmb ji. Barki dem tudde woon ma drapeau stade, ma toj fa jam production. Ma dem toj stade bi.
Dëgg la.
Jënd 200 billets.
Dëgg la.
Rey xar, woo gaa yëpp, jënd 20 ginaar.
Dëgg la. Tee taw.
Yóbbu sept oto. Téye taw mi.
Téye taw.
Xanaa looloo gën a tuuti ci li may def.
Waaw, ba ngay dugg si stade ma nga doon taw, mais da ngaa dugg rek taw bi su jeex. Man la sëñ Bada ndax yaa tee taw bi nga
Su ma moytul Amérique googu mu nekk du fa jógee. Day xaar. Lu leer laa la wax. Am na ci loo xam ne bëgguma cee dugg. Am na ci loo xam ne defaguma ko de. Te bëgguma ko de parce que man baatin bëgguma di ko jëfandikoo noonu. Su ma moytul dina bëgg a ñëw, du ñëw laa la wax. Màggal gii muy wax nii.
Waaw.
Bu ma moytul dina bëgg a màggal si mu tëggo téere laa lay wax, na ma bàyyi. Voilà, man du ma gone kenn.
Yaa ngi waajal màggal.
Bu baax. Jënd naa ñaari nag.
Yaa ngi ci bàyyi xel.
Jënd naa ñaari nag fi mu toll nii.
Mesure yu bees yaa ngi ci bàyyi xel.
Non, bu baax, man mesure bi xeesal lu ma posé wu ma pef may ko ma def ma dara.
Mais doo ànd ak ku koy def de.
Non, man ànduma kenn ku koy def. Man maa ngi nii, gis nga ma, sama yoonu bopp laa jël. Dafa leer.
Mais lan ngay dolli ci waxtaan bi?
Waaw, non, sant rek ak xanaa nit ñi ñu gën a defar war rek te réew mi kilifa yi wax tamit. Waaw, wax ci réew mi rek, loolu la rek. Gën a yar xale yi. Loolu la quoi, man loolu laa ci gis.
Waaw. Di nga nuyu sa xarit Papito, Papito.
Papito xaritu yaayam.
Papito xaritu yaayam, borom Louga.
maa ngi koy Ziar borom Louga. Parietu or la jëndal yaayam, nit ku baax la.
Ndeysaan.
Jox 66 Fawzeyni sëñ Mountakha.
Ndeysaan.
Nit ku baax la Papito, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Ndeysaan, borom wéef yi.
Il est très bien.
Ndeysaan. Papito, Papito, ñu ngi lay nuyu, borom Louga.
Waaw.
Papito suñu frère, moom suñu mbokk Louga toi la. Papito, ñu ngi lay nuyu la ziar, ah, ndax ñaan bi gën a wóor mooy ñaan waajur. Te yaayam la ko ñaanal. Moo tax Papito suñu doomu ndey, suñu frère, ñu ngi lay ñaanal loo mën ren Yàlla nga ko mën déwén. Yow moom suñu frère la. Sëñ Bara, lan ngay daanale waxtaan bi?
Waaw, li ma daanale mooy li ma daanale woon rek, nan gën a defaraat toogin bi rek te yar xale yi. Parce que jamono ji lii ngay dégg nii daa woo ko dégg bu njëkk. Xam nga ay mbirum taat rek ngay dégg. Waaw, laalante na fii, def na nii, def na nangam, yooyu dafa ñaaw. Na kilifa yi defaraat seen toogin. Mais damaa yaakaar tamit mag ñee gën a yàqu quoi. Sénégal moom man comprendre ma quoi, xam naa bu moytul damay tuxu.
Sàcc de fii la gën a doxee ko feneen.
Waaw, dëgg la, loolu moo am na moom. Man de sàcc laa.
Kontaan nañ ci waxtaan bi.
Jërëjëf, maa la gën a kontaan foofu.
Sëñ Bara lañ daloon, borom Mara du peuple, borom TikTok bi, borom internet bi, borom live bi, ah, doomu ndeyu Ousmane Sonko wala Adamo.
Non.
Boucher.
Ma ci kenn.
D'accord, merci beaucoup. Jaajëf.